Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Gannaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan ci Borom tabaraka wa taala mu def ñu dégg ak topp, mu def ñu xol bi ñu mën a déggee. Mbokk jullit yi, dellu si war nañ ci keppaaru tawxiid. Tey dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy àtte jullit bi, lan la war a àtte woo, ndax jullit bi ñaar yi moo ko tënk, mooy sharia ak aqida. Aqida ak sharia, ñaar yi benn mënul dem bàyyi sa morom. Aqida ak sharia. Aqida mooy nu muy jaamoo Yàlla, sharia mooy nu muy doxalee mbiru àddinaam ba mu mën a ñoŋ, nga xam ne pas-pasam. Sharia mooy ñëw ñekk ko ba lépp loo xam ne dugal nañ ko ci bokk ci sharia moo koy saytu. Moo tax ñoom ñaar benn mënula dem bàyyi sa morom, ndax pas-pas dafa di loo xam ne dafa sensible, dafa loo xam ne dafa sensible, ndax doomu aadama bi si lay tënku pour jaamu Yàlla. Kon loolu lu ñu war a sàmm la. Moo tax di ñaan Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, borom xam-xam yi nga xam ne Alquran dong moo leen ñor, sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong moo leen ñor, Yàlla Yàlla dëgëral leen, Yàlla bàyyi leen fi, dëgëral leen ba ñu mën toog seen keppaar di mën taatal as tuut li ñu am ci ñoom, ndax ñu dañu mën ko jaamoo ci Borom tabaraka wa taala. Moo tax borom xam-xam sharia yi dañ leen war a ñaanal Yàlla, ndax ñoom kat ñu mën na leeral baax a baax baax suñu diine, ndax ñu mën cee tënku. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi waxaat feneen tam, lépp mi ngi nekk suratul Maayida, mu ne: wa man lam yaxkum bima anzalallahu fa ulaa'ika hum zalimun. Mu ne képp koo xam ne àtteewul lii nga xam ne moom la Yàlla wàccee, nee na ñoom ne ay tooñkat lañ. Tooñkat mooy lan? Mooy nanguwoo góor-góorlu xam li Yàlla santaane, defoo benn effort nii li Yàlla santaane nga xam ko, jëfe ko en tant que yow jullit, nga xam ko, moytundu li nga xamante ne moom la ne nañ ko moytundu, waaye nga nekk ci li nga xam ne moom la ne ci ne. Loolu yëpp yow sonnoo ci, defoo effort, waaye gannaaw loolu nag yaa ngi teg loo xam ne yaa ngi jëf-jëf joo xam ne dafa wuute ak Alxuraan, dafa wuute ak sunna. Loolu tooñ la. Mooy suñu Boroom nee na mu ni kooku tooñkat la, mu ni tooñkat la. Ki nga xam ne li Yàlla wàccee nee na àtteew ko, nee na kooku tooñkat la. Te tooñ weesuwul li Yàlla santaane ne nañ ko àttewoo, nga ne yow doo ko àttewoo. Loolu tooñ la, tooñ la, tooñ la, mbokk yi, loolu tooñ la, tooñ la, ndax jéemoo koo xam ba moytundiku li nga xamante ne moom la ci Borom tabaraka wa taala digle na nañ ko def, waaye yaa ngi def yeneen, yaa ngi def ay yeneen mbir yoo xam ne dafa wuute ak lislaam, nga bëgg ñi dox ci. Loolu tooñ la. Mooy jullit bu nekk danga war a góorgóorlu sa bopp, nga defar sa pas-pas, li Yàlla santaane nañ ci ne nga góorgóorlu nekk ci, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale nga góorgóorlu nekk ci, ndax loolu kat day gën a yombal liggéeyu lislaam. Ndax fekk yaa ngi tënku li lislaam santaane, loolu dina gën a yombal liggéeyu lislaam. Waaye boo ko soree rek, jëfewoo ko, jéemoo ko xam, te en tant que na ngi jullit nga, loolu day indi ay jiixi jaaxa yu bari ci jullit yi. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala di wax ne kooku de tooñkat la, kooku tooñkat la, ndax benn jéemul xam li nga xam ne moom la Yàlla gàll ci loosam, pour bu dee lu ñu jëfe la mu jëfe ko.
Waaye bu dee li ñuy sori la, mu sori ko, waaye moom dafa nekk ci kaw suuf di yàq, kooku tooñkat la. Beneen bi si topp, suñu Borom tabaaraka mu ne: wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humul fasiquun. Gis nga, mu ne képp koo xam ne attewul li nga xam ne moom la Yàlla wàccee, ñoom da ay kàccoor lañ, ñooñu di ay kàccoor lañ. Kàccoor mooy lan? Mooy yow xam nga ne li Yàlla moo ko santaane, xam nga ne lii mooy dëgg, waaye danga ci teg sa tànk ngeen ne du am. Te xam nga ne lii mooy dëgg, waaye nanguwoo ko, da nga jël sa tànk teg ko ci ngeen du am. Kooku nag, kooku lañ wax kàccoor la. Kàccoor moom, ñu Borom tabaaraka taala du suñu Borom tabaaraka taala ku mu ne kàccoor nga rek, def naa ne loolu war nga dem góorgóorlu, nga xool nooy dindee tuuma boobu sa kaw, ndax kàccoor dafa doy waar. Nga xam ne Yàlla santaane mais defuloo ko, waaye da nga jël sa tànk teg ko ci nga ne du am. Loolu kon xamul niñ koy justifier ci kanamu Yàlla. Moo tax ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka taala mu def Alxuraan suñu dënn, def ñàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu dënn, ndax loolu rek moo mën tax ñu am texe àddina, am texe àllaaxira. Tey boo amoon sa tool, tool bu yaatu, nga def si lépp, manqué wul dara, defe naa ne doo ko bàyyi noonu, da ngay wut loo ko ñagee ba lenn ba ni lenn bañ dugg si biir yàqu ko. Islam te noonu la. Gannaaw bi nga xamee ne ni nga war a jaamoo Yàlla mu leer sa bopp, Islam indi la sharia, moom moo la koy ñagal, ñag dafa la koy ñagal ba nga xam ne dara du ci mën a dugg. Moo tax islam tey nga dëkk bu mu dugg rek, daanaka il faut ñu jël ko, ndax jàmm rek lay woote. Islam jàmm rek lay woote. Dëkk bu mu dugg rek, gis nga, jàmm rek lay woote. Du koy jox alal, du dara, waaye dang li nga ko won moo rafet. Gis nga, li nga ko won moo rafet. Bu dee da nga ñëw ak moom, yaa ngi ko mbubboo, ñi seen bopp ñoo lay bëgg, ñi ñoo lay bëgg. Loolu suñ Borom tabaaraka wa taala moo koy def ci jaam bi. Kon nag moo ko ñoo xam ne wax nañ wax toujours ne Yàlla fowul te falewul. Alxuraan karim mooy suñu constitution, moom lañ war a gëm, ñu jëfe ko. Ñoo xam ne kat bés mi ngi ñëw, ñun ñëpp dañuy génn, ñun ñëpp dañuy génn ci kaw suuf, dem wuyu ji suñu Borom tabaaraka wa taala. Comme que xamuñu kañ la, xamuñu fan la, te xamuñu naka la. Kon war nañ góorgóorlu kat ci Alxuraan, ñu xam ko, ñi nga sunna yu def saa ñu xam ko, ba ñi nga xam ne ñoo ko jàng xam li Yàlla wax, ñu dem si ñoom ñu xamal ñu ko. Ndax kat mbokk yi, sharia ak axira da nee naa benn mën dem bàyyi sa morom, ndax il faut julli war gëm ne yaa ngi dund, da nga war a jàpp ne kat sharia lañu war a àttewoo. Loolu julli bu ne def ko war a def ci xalam, da nga war a jàpp ne kat sharia lañu war a àttewoo. Donte tey gis nga ne tey suñu réew yi lu Yàlla xam doy na, waaye da nga war a jàpp ne kat sharia lañu war a àttewoo, ndax moo li gën ci kaw suuf, moo li gën ci kaw suuf. Sharia mooy li gën ci kaw suuf, sharia mooy lu gën ci kaw suuf. Ndax julli bi see lee mën a jaamu Yàlla jaamu anam bu sell, ba du am lenn loo xamante ne dina ko gàllankoor. Loolu sharia mooy ñëw aaral la fi nga jëm ba dara du sa mën a dugg ba yàqal la ko. Waaw, du lenn luñ ci wax ba du lenn luñ ci wax rek, wala lenn luñ ciy jëf ba mu yàq ko, déedéet. Waaye sharia mooy ñëw ñekk ko. Moo tax julli bu ne war nga ñaan Yàlla sharia am fa nga ne, waaw, nga di ko dund. Julli bu ne da nga war a dund sharia, da nga war a dund. Waaw, ndax il faut bu sa julli de mën a mat, il faut nga dund sharia. At Yàlla sa kaw suuf moom, il faut nga dund ko. Waaw, pour sa julli de mën a mat, il faut at Yàlla ñu taxawal ko ci kaw suuf. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom xam-xam sharia yi, Yàlla na Yàlla dëgëral leen, Yàlla taxawu leen ba ñu fu ñu bëgg diine islam egg fa. Gannaaw loolu nag, julli bu ne war na góorgóorlu bàyyi xel ne Moom it dina tax ci kanamu Yàlla, te Yàlla suñu borom na ko laaj moom lan la namoon. Waaw, suñu borom na laaj la nga namoon mu am fa nga ne, suñu borom na ko laaj. Ndax moo nee ni jullit nga ba pare, waaye boo seetee lépp dafa sori, lépp bare dafa safaanoo ak jullit. Jullit yi laaj ci tur wi, waaye li nekk ci biiram amul lenn lu si jullit. Wala jullit bu nekk ba nga bàyyi loolu xel, ndax yow ak sa bàmmeel, kuy xalaat sa bàmmeel, defe naa ne di nga doxalee neneen lu dul ne jël ay caaxaan di ko véhiculer ci kaw àddina bi, di ci lor ay di si lor ay doomu aadama, di si lor ay jullit. Loolu jullit waru doxee noonu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax mu ne wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa man lam yaxkum wa man lam taxkum a'immatuhum bi kitaaballahi wa yataxayyaru mimma anzala allahu illa jaala allahu baasahum baynahum. Gis nga, sallallahu alayhi wa sallam, wa ma lam taxkum a'immatuhum bi kitaaballahi wa yataxayyaru mimma anzala allahu illa jaala allahu baasahum baynahum. Mu ni njiit yi bu nu àttewul lii di téere Yàlla bi, jàppuñu ko. Gis nga, njiit yi bu ñu àttewul téere bi, jàppuñu lii nga xam ne moom la Yàlla wàccee, lu dul ne suñ Borom tabaaraka wa taala dina def seen xol ay jax-jaxal. Suñ Borom tabaaraka wa taala day def jax-jaxal seen diggante. Gis nga, maanaam da ngeen di, maanaam du ngeen dal, du ngeen dal de jullit wax dëgg si Yàlla dafa war a am dal. Saay bu ne jullit la rek, war na fekk mu am dal. Jullit amul lenn lu ko mën a déranger, ndax diineem, diine islam fu mu lay yóbbu. Ndax loolu la de, jullit waru nangu lenn lu ko déranger si mbiru àddina bi, ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tracé na ko ba pare fu mu war a teg tànkam ak fan la war a xool ay bëtam. Kon nag na góorgóorlu, mu xam ne kat da nga xool tey suñu tribunal yi tey, boo demee ñan lañuy àtte, yow da ngay am dëgg de, waaye da ngay fay ay millions. Gis nga, yaa ahi, na nga mën a amee dëgg ba pare di fay ay millions? Ah, ki nga xam ne amul dëgg tam fay ay millions yi si. Ah, xam nga loolu, xool na mu wutee ak l'islam. Yow da nga am dëgg, nga xam ne tey dëgg bi nga am dañu la ko jox, mais benn mën nañ la ko jox, mais di nga fay ay millions. Ah, wala kee amul dëgg, waaye moom it day fay ay millions. Lu ko waral loolu? Ndax dafa jël avocat, ndax ku nekk dafa jël avocat, war a fay avocat bi. Te si bon tabaaraka wa taala mu ne bu ngeen tënkoon ci sharia, tënku ci Alxuraan, tënku ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon tey jafe-jafe yëpp ñu am tey duñ ko am. Waaye la moo tax tey jafe-jafe yëpp tey ñu koy dund? Ndax dañoo dumóoyu Alxuraan, bàyyi Alxuraan ginnaaw, xool ñu Alxuraan, xool ñu sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey moo nu yóbbee lii. Ba tax na tey gis nga, da ngay dem tribunal tey, ni ma ko waxee léegi léegi, gis nga da ngay am dëgg, waaye sa xol dafay jeex. Gis nga, di nga fay ay millions. Kële am na dëgg, mi ngi kontaan, waaye fay na ay millions. Même bu dee sax amul dëggam, lañ ko jël jox ko keneen, mu fay ay millions. Gis nga, ay millions, gis nga. Te loolu na nga xam ne ëllëg ma xëyam di nga taxaw ci kanam boroom, nga ñuy jugé waat ko. Ndax lépp lu ñuy jugé fii rek, lépp lu ñu fi taxawal fii rek, yow ma xëyam nañ ko taxawal suñu kanam boroom. Kon moo tax jullit war a góorgóorlu bu baax ba yooyu noonu mu bañ cee tarxiis, yooyu muy dégg noonu mu bañ cee tarxiis. Ndax jullit nee na dafa war a xam mooy kan, mooy moom mooy kan, mooy mu jël Alxuraan ak sunna daf ko seetu, mu jël Alxuraan ak sunna daf ko seetukaay. Problème bu mu am, lépp lu muy def nday dem la Alxuraan wax, lépp loo xam ne da koy bàyyi na dem ci Alxuraan laajte. Loolu na ko dimbali ba du tarxiis ci li nga xam ne te moom la ñuy dund tey, nga xam ne dafa safaanoo islam, dafa safaanoo ak Alxuraan, dafa safaanoo ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala, ñu ngi koy ñaan mu dëgëral ñu ba Alxuraan ak sunna ñu Nekk suñu xol, waaye tamit sharia di ñu àtte. Loolu lay ñaan Yàlla, sharia wër àddina bi yépp, xam ne jullit bu nekk di nga xam fooy teg sa tànk. Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy dëgëral doomu aadama, ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu Borom dëgëral, suñu Borom teg ñu ci ay base yi wóor, nga xam ne duñu am fenn fi ñu xool fudul saa bi ñu xoolee rek mooy Alxuraan la ñuy gis, saa bi ñu xoolee mooy sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy gis. Waaye ay boroomi xam-xam yi nga xamante ne Alxuraan dong moo la ñor, sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong moo la ñor ak sharia Yàlla bi. Ñu ngi ñaan, ñu ngi leen di ñaan la gudd fan ak wér, ndax nee naa toujours si ñoom kat lañ mën, si ñoom la ñuy toog seen i keppaar di am as tuut ñu mën a jaamoo Yàlla, ngir nga xam lan la Yàlla santaane, lan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ñu mën ko jëfe, moytu ndukk li nga xamante ne mooy tere, waaye jëfe li nga xamante ne mooy digle yi. Kon mbokk yi, ñu ngi yemale fii incha Allah darsi ba yeneeni jamono incha Allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.